Nañ déglu Bara No Stress mu ñëw wax ak ñun ci li nga xamante ni nii mooy li Bougane di def ak li nga xamante ni moo xew fële ca arena bi nga xam ne kii di Sonko mi ngi koy dëbbute. Kii di Bara nag ñëw na génn ci di wax ci ki nga xamante ne nii moo di Bougane teg rëbëje gi nga xam ne moom la Bougane nekkee ci réew mi. Kon duñ def lu dul digtal leen Bara No Stress te ñëwaat.
May xoolal lii rek, da ngay xool arena la fa xew tey, te kii mënu koo gis, mënu koo dégg. Kii dafa mel ni il me paraît que dafa soxor quoi. Kii dafa soxor, benn dafa dof wala dafa soxor, dafa am tuuti xolu kiñaan. Parce que seetlu naa bi ñuy arrivé ci nguur gi ba léegi, kii dafa mel ni kuñ pikiir, kii àndatul ak sagom. Kii na ko ay mbokkam jël wala ñu yóbbu ko directement maanaam fan. Dégg nga ne maa ngi ñaan gars yi buñ ko wokku, buñ ko xori, buñ ko laal, nañ ko bàyyi li lay rasoli, yóbbu ko këram nànk, teg ko ci kaw lalam ba di ko ëpp ba élection yi ñëw mu bokk. Wa illaa rek ñu yóbbu ko fan, dalal xel. Maanaam kii wérul, kii am na lu des. Yow amoo respect ci président sax. Yow looy xaar ba tey nga yow non man mënu ma comprendre. Gars yi maa leen ko ñaan rek, yéen ñaan bu ko kenn tudd ak bu ko kenn taas ak bu leen ko may.
Ginnaaw bu ngeen seetaanee Bougane bi Gueye ak ñi nga xamante ni nii ñoo di takk der yi nga xam ne ñi ngi aaye Bougane pour mu dem seeti ñi nga xamante ni.